Maa ngi leen di nuyu. Tey jii nag li ma tax a ñëw fii mooy mbetteel bu ànd ak tiis. Dama nekk, sama jëkkër daf ma takk tukki, bàyyi ma ak ñaari rakkam, bu góor ak bu jigéen. Waaye man defe naa sama kaw ci biir sama giiru dund, defe naa dootuma dund lu mel nii, parce que li ma dund dafa tiis ba pare dafa metti, ndax ñaari mag ak rakk yu xam benn jigéen neexut ci xol. Sama jëkkër bi ma takkee dem, ma nekk ak sama rakk bu góor, rakkam bu góor ci biir kër gi. Rakk bu góor bi saa bu xëyee attaaya, ndikete attaaya ji da ciy def dorog di ma ko jox. Ndax la? Ndax bëgg a nekk ak man. Mu di ko def, di ko def, di ko def ba ma remarqué man sama sexe mi ngi metti. Ci laa dem ci médecin, mu seet ma, mais bala nga sëyateeg sa jëkkër, na ngeen am benn temps boo xam ne si ne maanaam na ngeen fóonante daal ba kenn ku nekk yëg sa moroom, ngeen doog a sëy, waaye bu ñëw rek directement. Ma ne ko man sama jëkkër na ko fi, dafa tukki, am na 2 at àll. Mu ne ma mënta nekk parce que sa sexe bi wane na ne yow tout le temps dangay sëy. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon am nga far. Ma ne ko man oomu far, ndax am na ci yoo xam ne si ne bu la ko sa yaay yaree doo ko xam. Man sama jëkkër ba fu may jël jànq la ma fekkee, ndaw bu fees dell moo njëkk ci man. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi kon sa rakk jëkkër bi bu la joxatee attaaya ji bul ko naan. Ma ne ko d'accord. Bu ñu xëyee suba mu attaaya indil ma, ma jël attaaya ji def ko ci sama suufu lal, sotti kaas bi jox ko, tëdd. Léegi nag bi ma tëddee nag mu daal di ñëw simeeku nar a jubal ci man. Bàyyi naa ko sax temps mu jubal tuuti ba nar a yëg sama kaw, ci laa ko poñe, saaga ko ndey. Bi mu ko saagaa ndey, ma yee rakkam bu jigéen bi nga xam ne si ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko foto ma, mu lànk na duma foto. Ci laa jël sama portable jox ko, asale ko, gëdd ko, mu foto ma. Bi ma foto, bi ma foto, ma jël foto yónnee ko sama jëkkër. Sama jëkkër ne ma lii rek laa doon xaar ci yow, ndax yow dangaa nekk sama kër ak sa melokaan ni nga mel, saa bu xëyee di sol jean, di sol lu gàtt, sama rakk bi mu bokk ndey ak baay seexlu woo ko, di ko tànnaan si biir kër gi, bëgg ngeen séq. Lii nag bettu ma ci yow, ndax xamoon naa ne boo ko sàkkoo am ko, ndax góor góor rek la mën a doon. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma merde, harcelé ma. Ma ne ko man yaa ma njëkk a jël ci góor, yaa ma njëkk a jël ca ba nga tëddee ak man, li firndeel ne man duma fo, xam nga ko. Ci la ma harcelé. Ma ne ko nag ñaaray am, moom day génn ci biir kër gi, man ma toog sek sëy sama sëy. Mu ne bu génn dee am, yow yaay génn, ndax yow baaxoo ci kër, baaxoo ci àll. Ma boole nag mettit ak tiis ak jaaxle. Ma ne damay porte plainte. Yaay ji jóg, mbokkam yépp jóg, ne ma doo jigéen bu baax, ndax jigéen bu baax, yow boo doon jigéen bu baax, ni nga doxalee doo ko mës a doxalee ci àdduna. Ma ne ko man sëy rek lañ ma def loo, te man bu ma dee jigéen bu baax sama jëkkër xam na, su ma dee jigéen bu bon sama jëkkër xam na. Ñoom ñu dal sama kaw, luñ ma yëkku dañ koo fàtte, luñ ma defu dañ koo fàtte. Ma boole tiis, boole naqar, boole jaaxle, ndax booy sëy ci kër ci amoo fa jàmm, amoo fa salaam, ak naka nga war a def ci àdduna? Ñun jigéen ñi bëgg nañu sëy de, Ku ñu bàyyi ñu sëy, waaye naka la ñuy sëyee ak yu mel nii ci biir kër gi? Loolu nag dama koy bàyyee ak yéen, yéen ñi nga xam ne si ne mën ngeen a wax, ngeen waxal ma ci lii, nan laa war a def sama àdduna.
Heureusement sax ba ëmb ma si, mais xam naa dama
Waaye léegi tey soo ci jëlee woon ëmb, am nan laay def? Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla suturaal na ma ba jëlewu ma ci benn yoon ëmb.
Yaa ngi léegi, yaa ngi si kër gi ba léegi wala?
Nekkuma ci kër gi, ndax fay boobu du ma dëgg te ñoom sama ñu dëggante ay tànk ci kër gi, ndax ni ma def dafa ñaaw, dañ maa weer, dañ maa toroxal, ndax xam nañu du may seen mbokk moo tax ñu doxalee nii, waaye bu doon
Sa jëkkër dala may baat wala?
May na ma baat, waaye nag lépp nag maa ngi ko bàyyi ci borom bët bu lay bi nga xam ne si ne ëmpale wu dara ci àdduna, lépp luy dox xam na ko.